Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ne yéen a jàkkaarloog ñun ci télé bi nga xam ne mooy RTT TV, di télé artisan yi, waaye di télé regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Bu ngeen gisee fi ñu taxaw nag, fas yéene leen indil ay programme yu am solo, di ay émission yoo xam ni Kii Kan La lañ ko tuddee. Kii Kan La, ki leen ko fas yéene présenté mooy seen mbokk Khadim Soumaré, muy am ci ay semaine bu nekk incha Allah ci télé bi. Bu ko defee ngeen bàyyi ko xel, képp koo xam ne artisan nga, nga waaj te xam ne danañ agsi ci yow. Waaye dinañ ci dolli ay plateau yoo xam ne plateau yu mag lay doon, ñu ciy dalal ay ndaanaan, ay ñoo xam ne ñu ràññeeku lañ ci milieu artisanal, ngir ñu waxtaanee li nga xam ne mooy métier artisanal ci façon yëpp. Bu ko defee ngeen bàyyi xel télé bi nga xam ne mooy RTT TV, te bu leen fàttee abonné incha Allah. Képp koo xam ne rek pare nga pour ñu dalal la, mën nga jokkoo ak ñun ci numéro bi nga xam ne mooy 77 414 77 15. Boo ñu woowee rek incha Allah dinañ la wutal programme, jox la rendez-vous, jox la date boo xam ne ci lañ lay dalal incha Allah. Ni ñu leen ko waxee rek ci émission bi, incha Allah fas yéene nañ cee am ay partenaires yoo xam ne dinañ ci ànd ak ñoom ngir fésal li nga xam ne ñoom ci la ñuy yëngatu. Waaye kenn jiitu ko ci ki nga xam ne mooy Bafu Collection, di ab tailleur boo xam ne mu yor confection fii ci Jaxaaw. Danañ ci ànd ak moom ci partenaires yi, waaye danañ ci ànd ak Abdou Khadre Wade, di directeur général NCAS, nekk fii nga xam ne ci centre bu mag, yor ci ay xale di leen jàngal li nga xam ne mooy métier mi. Waaye dinañ ci ànd aussi ak Lébu Ndoye, complexe Lébu Ndoye, moom it nekk fii ci wetu lycée Malick Sy, dinañ ci ànd ak moom. Waaye ànd ci aussi ak Jarabi Couture, Aïda Fall Jarabi Couture, dinañ ci ànd ak moom ci partenaires yi incha Allah. Fas yéene na fësal lépp loo xam ne seen i liggéey la, ak ki nga xam ne mooy Intercontinental de négoce bi nga xam ne moo nekk marché central. Ñu fas yéene ànd ak ñoom, ñuy suñuy partenaire, di ñu gunge ci li nga xam ne moom mooy télévision bi RTT TV, ngir ñu fësal leen, ànd ceeg ñoom ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci Thiès, Thiès jëm ca kanam. Merci beaucoup.